Ni ko noonu sëriñ Xaadim sëriñ Maam Cerno moom lépp ñoo ko bokkoon nekk Daaru Tanzil, ñoo bokk fu ñu yaroo, ñoo bokk fu ñu tàggatoo, ñoo bokk fu ñu jànge. Ak sëriñ Xaadim si Abdou Lahad, ñëpp ñu ngi leen nuyu, mu ñi nga xam ne ñoo leen fekk fii ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu bu baax ak wéttali ko Cheikh Ibrahima Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa ca barab boobee ñu nekk muy Daaru Tanzil, ak mbaaxam ak bëgg lu baax tax mu ànd ak ñun ci yoon wii fekk ci jataay bii. Ni ko Serigne Cheikhouna waxe, ñun ay ndongo lañu yoo xam ne dañoo takk ak laxasaay te tekki koo gul, nekk ca daara ja ci ndigalal sëriñ bi di tarbiyewu. Is naa wax ne fii ñu toog nañ xam ne ab dong buy tarbiyewu bu nekk daara ja moom moo fi toog, waaye du ab borom xam-xam buy taxaw di wax, du ab conférencier buy conférence, waaye ab dongab tarbiya la boo xam ne daa gis ne lii daa bokk ci tool bi, ñu woo ko ci mu aw làcc wu mu war a bay, mu ñëw toog fi rek, waaye du borom xam-xam bu war a toog di wax wala ab conférencier bu war def ay conférence wala déet. Kon si Seexuna ni mu ko waxee, sunu njàng mu gudd mu gàtt lépp rek dañ koy delloo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Lépp lu ñu xam ginnaaw Yàlla ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di wax ne jotaay bi dana diis lool, jotaay bi laaj ak tontu, muy jotaay boo xam ne borom xam-xam moo ko war a def, ndax fatwa dafa laaj lu bëree bëree bëri, ndax kii def fatwa dafa war doon koo xam ne daa war a am xam-xam boo xam ne daa war a dem ca biir masala ya, lijjantil ko boppam ci ay ijtihaadam, génn ca la nga xam ne moom la tarjiix, mooy lam lëngal, indi ko teg ko. Loolu yombut. Su ko mënul nag, mu nekk koo xam ne dafay roy ci madhab, te su boobaa day aaja mu ixaata, mooy mu peeg madhab bi ba xam seeni wax, xam la ca dëgër ak lu ca dëgërut. Loolu kon lu jafe la. Ci kaw loolu sax, ci madhab bii ñu nekk, madhab Malik, dañuy wax ne fatwa du ci dagan ci lu dul yent yëf. Lépp loo xam ne borom xam-xam mazhab bi dëppoo nañ ci, te mooy al muttafaq alayhi fil madhab, loo xam ne borom xam mazhab bi dëppoo nañ ci, kuñ laaj ci diine te loola nga war a tontu bu fekkee gis nga ko ci biir mazhab bi. Su fa amul, nga jël li ñuy wax ar raajix. Raajix mooy loo xam ne bi nga dajalee wax yi seet ko ba ci ëpp doole moom nga jël. Soo gisul al muttafaq alayhi, kon indil ar raajix. Soo ko amul, nga indi al mashhur. Al mashhur ba xëy dañuy wax ne li ko teqale ak ar raajix, dañuy wax ne ar raajix mooy maa qawiya dalilu, mooy loo xam ne fañ ko jëlee dafa dëgër. Bu dee al mashhur nag, maa kathura qailu, mooy loo xam ne ña ko wax daa bëri bëri wax nag taxuta dëgër. Kon ar raajix moo ëpp doole al mashhur foofu. Boo amul ñett yooyu, nga doog indi al musaawi, mooy boo xam ne bi nga xoolee wax yi, wax yi benn ëpp sa morom, ñëpp tolloo ay doole ci yow li nga gis. Su boobaa borom xam nee nañ ndax da ngay jël benn wax jox ko ki la laaj, waa da nga koy gaaral yépp moom mu xool bu ko neex mu tànn ko. Ñii nee nañ jëlal bu njëkk bi te mooy jël jox ko benn rek te bàyyee ci des. Ñii nee nañ jox ko yépp mu xool bu ko ci neex mu jël. Loolu nag kon du lu yomb, waaye fës nañ yéene incha allah danañ sukkandiku ci ñeent yooyu ci biir mazhab bi. Bu fekkee liñ ñu laaj ci mazhab bi la aju, loola ñu wax ci la cay al muttafaq bu fekkee am nañ ko. Suñ ko amul danañ wuti ar raajix, suñ ko amul danañ wuti al mashhur, suñ ko amul danañ wuti al mutasaawi. Si yooyu amul nag, su boobaa ñu xool yéen borom xam ne dañ ci wax incha allah. Loolu nag lu jafe la, waaye jombut seen yéene yu rafet ak seen ñaan mën nañoo dimbale ba danañ ko mën incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Mountakha, kàddu yu am solo yi nga ci ak leeral yu am solo yi nga ci indi, macha Allah. Di ñaan suñu borom kàttanal la, tëbb la ndimbalam ba li nga bëgg a leeral leeral yëpp nga defee ko noonu. Kon ñu tàmbali, bismillah. Ki dafa laaj ne lan mooy àtte jigéen joo xam ne borom këram daa faatu, ay doomam yëpp dëppoo ci ne
Waaw, doom yooyu day yan mayu leen benn àq ak sañ-sañ ci téye seen waajur ne ko doo sëy, ndax loolu àqam la moom, du seen àq joo xam ne moom moo ko moom. Te bu Yàlla dogalee mu présenté leen koo xam ne am na jikko ju rafet, am na diine, sañuñ koo bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ida ataakum man tardana diinahu wa xuluqu fa sawijuhu wa illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun azim. Bu nit jikkee ci yéen ngeen xool jikkoom mu doy, xool diineem mu rafet, bu leen ñaanee soxna may leen ko. Su ngeen ko defut fitna dana am ci kaw suuf, yàq bu rëy dana am ci kaw suuf. Loolu moo tax kon ñoom amuñ sañ-sañ boobu. Ñaareel ba mooy suñ borom dafa waxoon ci waajur ne wa saahibhuma fi dunya ma'rufa, na nga ànd ak ñoom ci ak njekk, te kontar ak teggi bëgg-bëggam boobu bokkul ci ànd ak moom ci njekk. Kon doom yooyu leen war mooy bu seen waajur waxee koo xam ne lislaam may na ko sañ-sañ mu ànd ak moom, ñu ànd ci ak moom, moo xam mbokk la, moo xam ab jàmbur la.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne ndax dagan na ci jigéen mu julli naafila yi des ci weeru koor mu koy jullee ci jàkk, ndax loolu dagan na?
Waaw, jigéen bu fekkee dafa nekk jigéen ju mag joo xam ne xememteef amatul ci moom, daga na mu julli ji ca jàkka ja ànd ak mbooloo ma. Waaye sartub na bañ a taarawu, na bañ a gëttu, na beru ca fa jigéen fa góor ñee nekk bu mu jaxasoo ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne laa tamna'u nisaakum al masajida, bu leen tere jigéen ñi jàkka ji, waaye wa buyutuhunna xayrun lahunna, waaye nag seeni kër mooy seeni néeg moo gën ci ñoom jullee ci jàkka ja. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne seeni kër moo gën ci ñoom jàkka ja, waaye seeni bergend mooy seeni pukko seen nekk ci ginnaaw néeg ya, jullee fa sax moo gën ci jullee ci biir néeg yi. Kon dañuy xam ne sañ nañ ko bu dee jigéen ju mag la, waaye nag gënut. Bu dee jigéen ju ndaw la nag moom dañ ko koy tere, dana àgg sax ci araam ci bu fekkee ragal nañ fitna juddoo ca, ragal nañ fitna juddoo ca.
Macha Allah, jërëjëf ci tontu bu leer boobu. Mbokk mi dafay laaj ne lan mooy àtteeb labat jigéen di ko jaarale ci internet?
Waaw, labat ci liñ ko xamee bokkut ak fasub sëy. Bu fekkee labat rekk la, mooy gaaral bëgg-bëggub nit ki ci diw sàngam. Loolu moom defe ko ci teewaayam ak defe ko ci téléphone ak defe ko ci internet ñooy ab at, amul benn problème bu ci am. Waaye nag nañ tënku ci la nga xam ne moom la lislaam mayee ca la ñuy wax bu mu jéggi maslaha, muy intérêt boo xam ne dafay dellu ci lu tax sëy bi mën a am ak lu tax sëy bi mën a baax. Lu jéggi loolu buñ ko wax, wala su ko naree weesu na kilifa ya teew.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtteeb gaaral ay marchandise di ko jaay ci statut WhatsApp yi wala Facebook?
Waaw, marchandise di ko exposé ci jumtukaayu xarale yi dagan na. Lu mel ni ki WhatsApp la, Facebook la, ak feneen foo ko mën a jaarale rek foo xam ne manees na ko gis, loolu lu dagan la. Des na ca jaay, des na ca jënd, comme ni jaayee di jënd fépp, waaye ci ay sart. Sart yi da ciy bokk, ki koy def marchandise mi muy exposé na nekk loo xam ne lu lislaam mayee ku ko jaay la. La ci jiitu na loolu, na nekk loo xam ne lislaam may na ku ko jaay. Bañ mayee ku ko jaay ba noppi tamit, njaay ma bu mu nekk bay boo xam ne dafay dog, na nekk alal xiyaar. Nga xam ne li feeg marchandise bi dikkul ba ci loxob kii jënd, njëg gi dugg ci loxol ki nga xam si ne mooy jaay, njaay ma du fasu. Ndax mbir mi na nga koy séene amaana bu dikkee du demee lañ la waxoon. Te bu nekkee nag bay bi dafa fasu, su boobaa xaj ci lu ñuy négocier la ci gërëmante, bu dul amul doo ko sañ. Kon na nekk loo xam ne bu mu nekk bayxul bat, na nekk bay boo xam ne dafay nekk xiyaar. Waaye tamit kii jaay li muy jaay na nekk loo xam ne lu mu am la, lu mu am la. Bu mu nekk loo xam ne da koo gis ci barab rek jël ko Daal koy gaaral moom ci ay jumtukaayam, buñ ko laajee mun a am na, te fekkee ne dafa xam ne rek bu wëree ci marché bi dana ko gis, loolu du dagan. Hakim ibn Isaam ab saxaabi la, nee na damaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de nit ñi dañuy faral di ñëw ci man di ma laaj marchandise moo xam ne awma ko, su ma waxee ak ñoom ba juboo ma dem ci marché bi jënd ko ñëw jaay leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fala tabi' ma laysa indak, bul jaay lu newut fi yow. Kon loolu dafa xaraam, jaay marchandise bu nekkul ci yow, kooku kenn du ko def ci lislaam, dañ koy tere. Kon nag bu loolu amee marchandise bi mel noonu te mu nekk loo xam ne luñ sañ a jaay la ci yeexee, am yoo xam ne suñu ko jaay ci yeexe, lu mel ni kii wurus wala xaalis, lu mel ne wecc ko euro wala dollar ci CFA, loolu du lu ñu yeexee, da ngay teg léegi mu teggi léegi. Waaye tamit na nekk, na bañ a nekk lu mel aw ñam muy ceeb, dugub wala yooyu, ndax yooyu tamit bu fekkee li nga koy jox ñam la, li mu lay jox ñam la, loolu dañ ciy wattandiku yeexe marchandise yooyu, dañ ciy bañ ak yeexe. Kon li muy exposé na nekk loo xam nangu na njaay moo xam ne bu njëg gi fasoo, bu njaay mi fasoo nangu nañu yeexe koo jébale.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtte koo xam ne dafa dab imaam ci sujjóot te yëkkatiwul ay loxoom bi mu tàmbali julli?
Waaw, takbiratul ihram ci mazhabu Malik sopp nañ ku ca yëkkati sa yaari loxo ci mazhabu Malik kese nag, amul beneen barab boo xam ne ci mazhabu Malik sopp nañ fa ku yëkkati ay loxo. Donte ci Shafii yi day wax ne boo yëkkati ko bàyyi ko ci rukkoo ak bàyyi ko ci sujjóot ak boo taayaa bay jóg, ñett yooyu boole na ko ci ak bi ma njëkkoon wax ne nekk ñett yooyu barab yi ñu yëkkati ay loxo la. Waaye ci mazhab Maalik moom benn barab kese lañ soppi ko fa yëkkati ay loxo, te mooy ci kabar armal, te dañ koo sopp, nekkul loo xam ne farata la. Kon ku ko defut dara nekku ca.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtte xabdu ci julli, mooy teg say loxo sa dënn daal.
Xabdu ci mazhab bi am na ay wax yu ci nekk. Li ci jiitu mooy ndax lu ñu daganal la ci farata ak ci naafila yépp wala lu ñu sib la. Ñaari nettali am na ci, benn bi Abdurahmaan ibnul Qasim moo ko nettali, benn bi Ashhab moo ko nettali. Ibnul Qasim day wax ne xabdu moom Maalik daf koo sib, moo xam naafila la moo xam farata la. Ashhab ne xabdu moom Maalik lam jële ci Maalik mooy dagan na ci naafila, dagan na ci farata, dagan na ci farata. Kon ñoom ñaar seen wax yi dafa def safaanoo. Waaye nag almashhur li siiw ci mazhab bi mooy xabdu dañ koo sib ci julli farata, waaye dagan na ci julli naafila bu fekkente ne taxawaay bi daa yàgg.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtte jàng wenn saar rek ci rakka bu njëkk, ci rakka bu njëkk ak rakka bu ñaareel?
Loolu dañ koo sib. Sa benn wenn saar mais mel na nga jàng ci saaru njëkk bi, ci rakk bu njëkk bi sooratu Naas, jógaat sa rakkab ñaareel bi ginnaaw faate nga jàngaat ci sooratu Naas. Loolu sib nañ ko ci mazhab Malik. Jàng saar dafa am yuñ sib yu xaw takku, boobu bokk na ci. Bokk na ci tamit njëkk bi mujj ci tartibul mushaf bi, parce que nga jàng sooratu Naas ci rakk bu njëkk bi, rakkab ñaareel bi nga jàng sooratu Falaq, loolu sib nañ ko. Bokk na ci yi ñu sib tamit ci saar, bu dee farata la nga jàng ci ginnaaw faate lu ëpp benn saar, loolu sib nañu ko ba tey. Ba tey bokk na ci liñ sib ci mazhab bi ci saar bi ba tey nga jëkk a jàng saar yu gàtt wi ci rakk bu njëkk bi, jàng saar wu gudd ci rakk bu ñaareel bi. Ma ne sa rakk bu njëkk nga jàng ci sooratul Ixlaas, sa rakk bu ñaareel nga jàng sooratul Falaq. Loolu li muy jur mooy la ñu waxoon ne la ne rakk bu njëkk bi di gën a gudd bu mujj bi dara daal dal su boobaa. Moo tax yooyu yëpp yu ñu sib la ci ni ñuy jàngi saar.
Macha Allah. Mbokk mi day laaj ne lan maanaam ndax julli ñaari ayit yi ndax farata la wala du farata?
Julli ñaari ayit yi sunna mu akkada la, sunna bu dëgër la ci masabu Malik. Donte am na ñoo xam ne dañ ko def nekk warteef, waaye ci mazhab bi moom sunna bu dëgër la la fi amee atti boobu.
Mbokk mi ne lan mooy àtte koo xam ne dañ ko raw ci julli ayit, dañ ko rawee benn rakka daal ci julli ayit?
Ku ñu raw ci julli ayit, bu fekkee ab rakka dañ ko rawee, kon day mel ni rakkab ñaar ba da koo fekkee. Bu fekkee rakkab ñaar ba nag Amaana mu fekkee kàbbar yépp, wala mu fekkee lenn ca kàbbar ya, wala mu fekkee léppi kàbbar ya. Bu fekkee rakkab ñaar ba fekkee na kàbbar yépp, bi imaam sëlmalee day jóg taxaw kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne kàbbar ba mu jógaale bokku ca, jàng faatiha, jàng aw saar, rukkoo, sujjóot, taaya, sëlmal. Bu fekkee daa dikk fekk imaam muy kàbbar nag, na ànd ak imaam lam fa fekk ci kàbbar. Bu imaam commencé jàng, mu daal di mottali kàbbar ya des, su noppee door a fay rakk ba karaw ci nii ma ko waxee woon.
Macha Allah. Kii nee na ndax dagan na ci jullit imaam di julli àjjuma muy roy ci moom te fekk boobu mu ci këram?
Déedéet, ajjuma ci mazhab Maalik du wér fu dul ci jumaa ja. Ci jumaa lañ koy defee. Deesu ko defee ci ay kër, deesu ko defee ci ay boulevard, deesu ko defee ci ay mbedd. Jumaa ja nag su xasee ba mel na dëkk ba mel ci ay tabax, loolu seen jaan wàcc na. Sàttuñ ci fu ñu julli àjjuma, ñu nañ ko kuulee, nañ ko sengee, nañ ko xadd. Buñ wërale woon sax rek tudde ko jumaa te dëkk ba tabaxee mel noona, loolu jumaa la tudd. Waaye dëgganut ci fu mel ni tey ñuy julli ci jumaa ji, jumaa ji feesul, nit ñi toll ci kër yi di tolloolee. Loolu bu doon julli farata gu dul ajjuma, julli ga dana wér. Waaye borom xam wut nañ ci ndax da nga am julli mbooloo wala doo ko am. Li wér mooy doo am julli mbooloo, ndax julli mbooloo ku dem ca mbooloo moo koy am. Bu dee ajjuma nag da dul baax, da dul baax ci boppam. Kon la war mooy mu dem ca jumaa ja. Allahuma lu ne jumaa ja daa fees, su baa kon penc ma war jumaa ja, ca jumaa ja la bokk. Yoon ya soqi ko ci jumaa ja, ca jumaa ja la bokk. Ci sàttu sàpp ya àgg fa, ca sàttu sàpp ya àgg fa.
Macha Allah. Mbokk mi da laaj ne, mbokk mi da ne dafa am mbokkam moo xam ne dafa faatu, mu ameloon ko ab bor, te it moom mi faatu bàyyiwul soxna, bàyyiwul doom, am na ñuy def?
Waaw, day mel ni li bëgg wax mooy boo amee leen nit bor mu faatu, wala sax faatu waaye xamatoo ci moom dara, xamoo tamit kenn koo xam ne mbokkam la moo xam ne am na sañ-sañu dondu alalam, naka ngay def alal jooju? Alal jooju atteb alali for rek lay amee, mooy na ko téye gëstu boroom alal ja ña ko dondu ñana diir boo xam ne wax dëgg yàlla jaadu na. Su jàllee alal ji bu ko neexee mu saraxe ko te saraxel ko boroom. Su ko saraxee nag, su ginnaawee mu gis ñu aju ca kooka ci ñu ko war dondu, na leen leeral lii. Bu leen ko leeralee, buñ d'accordee ci jël sarax bi dem ak seen tiyaaba, baax na. Buñ ci d'accord, na leen fay te deseeg tiyaabaam. Moom la sëriñ bi waxoon ne fal yurdidil amwaala lil arbaabi in wujuda dahra bil irtiyaabi. Alal daal boo ko amelee nit, bu fi nekkee delloo ko boroom, su fi nekkul nag summa ida lam yujadu, fekkente na nekku fa, kon na ko jox fal yurdi li waarisihim, na ko jox ñi leen doon bil irtiyaab. Summa ida lam yujadu kon tasaddaqa anhum biha kama xaka man xaqaqa. Kon lii mooy étape yi nga xam ne moo nekk ci alal jooju. Bu ko téyee diir bi jaadu gisul dara, na ko saraxe. Bu ko saraxee, buñ feeñee mu jox leen leeral yooyu. Buñ ko jëlee baax na, buñ ko jëlee mu fayee alalam te sa tiyaaba moom.
Macha Allah. Mbokk mi ne ndax dagan na ñu ñàkk a miraas ku fi jóge?
Waaw, bu fekkee dëppoo nañ ci, bu fekkee dëppoo nañ ci te ñay doonu ay xale nekkul ca ñu xàmmeegul ak nit ñoo xam ne seen xel daa des, seen xel daa des. Ndax bu ci ay xale nekkee loolu du dagan, ndax amul kenn koo xam ne mën naa wax ci seen kàddu, amut, du seen mag, du seen yaay, du seen nijaay, kenn ku leen mën a nangul wala moo leen a gàntul amut. Ci wàllu miraas nag laay wax. Su boobaa bu fekkee ñoom ñëpp ay mukalaf lañu, ñoom ñëpp ay boroomi xel lañu, ñu dëppoo ci bañ a miraas, yoon ma ñeneen ko alal ji ba seen mbokk faatoo la àq ja jóge ci moom dugg ci seeni loxo. Nit nag lu moom nu ko neex def ko. Su la neexee ñu miraas ko, su la neexee ñu bàyyi ko fa, su la neexee ñu may ko kenn, Su leen neexee sax ñu jël ko saraxe ko, ñoo xam. Waaye sàttu daal lii ma wax mooy na ca ay xale bañ a nekk, na ca ay nit ñoo xam ne seen xel matut bañ a nekk. Bu la lépp jàllee nag, ñuy wax ne jullit la war ci moom mooy mu xam ne li Yàlla rëdd moo gën ci moom. Li Yàlla rëdd moo gën ci moom. Yàlla kat bu waxee ne nit bu fi jógee nañ ko yoonal, la gën mooy nañ ko yoonal. Wa man ahsanu minallaahi hukman li qawmin yu'minuun. Nit mënta am att bu gën a rëy, gën a rafet, gën a jaadu att bi Yàlla. Kon li Yàlla wax moo ëpp ci ñun yërmande. Te it am na ay yëf yu ci mën a juddoo, ndax buñ ko defut te la ko waral du benn ngant, du ak juboo, mën naa waral tooñaange, te tooñaange baaxut. Mën naa waral tamit ñenn ñi jariñoo àq ja ca des, te loolu bàkkaar la. Mën naa waral tamit ñenn ñi jariñoo ko ba mu waral ak jàppante seen biir ak ŋaayoo. Kon la gën mooy bu fi nit jógee la lislaam santaana ci alal ja nañ ko ca doxal.
Macha Allah. Mbokk mi ne lan mooy àttee rey sàcc boo xam ne dafa yore ngànnaay?
Waaw, atte sàcc doonu rey ci lislaam. Atte sàcc doonu rey ci lislaam. Lislaam li mu saxal mooy ku sàcc dañuy dog loxo. Wa saariqu wa saariqatu faqatu aydiyahuma, dañoo war dog loxo, wari su koo rey. Ba tey ci suñu luwaay àddina yi tamit atte sàcc doonu ci rey. Kon bu fekkee kuñ sàcc wala kuñ war a sàcc rek wala kuñ bëgg sàcc nga rey kooka, su boobaa penc mi day jaxasoo, penc mi day jaxasoo. Loolu nag dana tax ñu war a bàyyi xel atte yi. Waaye teewul léeg-léeg mu mën a nekk. Léeg-léeg nit ki sàcc ñëw ci moom yor ngànnaay, amul menn pexe boo xam ne mën naa tax mu mucc moom wala alalam mucc. Su boobaa sañ naa jëfandikoo la nga xam ne Abu Hurayra nettali na ko ne dafa am benn waay boo xam ne dafa toog ci dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo xam ci ku ñëw ci man bëgg a jël sama alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bëgg ko jox. Mu ne ko su ci àttinee xeex ak man nag, mu ne ko nga xeex ak moom. Mu ne ko su ma reyee, mu ne ko nga shahid. Mu ne ko su ma ko reyee, mu ne mu dem sawara. Kon loolu wax ju leer la. Kon waaye nag na jiitu nga wut ay pexe ngir mucc ba noppi, ba amutoo menn pexe mu rek ray ko. Subaa soo ko defee def li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon.
Macha Allah. Kii nee na lan mooy àtte, waaw, ndax dagan na ñuy jàng xasida di ci laaj ak payoor?
Waaw, dagan na nit fay ko ci njàngum xasida. Ni ki nga xamee ne dañuy borom xam ne dañuy wax ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne nekkul ay war-war ci nit ki yoo xam ne daf ko war, mel ni day fardul kifaaya wala day lu baax rek, loolu nit ki sañ na cee fayeeku. Bokk na ci lu mel loola noddu ak jiite. Am na ñoo xam ne nag gisuñ ne loolu dagat na ak yu ñu demee ak lu mel ni mocc. Bu dee mocc moom rot na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dox nañ ba romb ak giir goo xam ne seen kilifa jaan da koo laal, mu sonn lool. Bañ leen seen ñu toog ci barab, ñu ñëw ci ñoom wax leen ko ne leen ndax amul ku mën a mocc ci yéen? Ñu ne ko axa kay. Ñu ne ko suñu kilifa gi jaan da koo laal. Ñu ne waaye da ngeen ñuy jox ak weexal, ndax ñun toog nañ fi bu yàgg ba léegi te gënalewu leen ñu, defalu leen ñu dara, kon da ngeen ñu weexal. Ñooy leen waaw, jox leen ab lim ci ak jur, mooy ay xar wala ay béy. Kenn ci saxaaba yi jàng faatiya tafle ko, waaja jóg mel ni ku ñu yeewoon ba yeewee ko, daal wér ca sansa. Waaye ñoom duñ def dara luñ xamul luy àtte ba. Ñu jiital jur ga ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko lii. Yonent bi na leen balaa dara xew jox leen ma saa wàll, jox leen ma saa wàll. Daan na leen nag li gën ci lu ñuy jële ak pay mooy téere Yàlla bi. Waaw, in xaq ma taxastum ajra kitaabullah. Kon ginnaaw Alxuraan la ñuy jële ak pay, kon rawatina xasida. Kon xasida jagan na ñu koy jàng te duñ ci te di ci fayeeku, waaye nag la gën mooy bañ ko def, la gën mooy bañ ko def, wut ci ngërëmal Yàlla ak wut ci ngërëmal sëriñ bi.
Macha Allah. Ki ne luy àttee borom kër boo xam ne daa fase soxnaam ci bi mu waxtaan ak moom, waaye nag da ci jublu ko fase?
Waaw, loolu bu ko defee pasam day tàbbi, Fase bi day tàbbi kaf jëmul ci fase. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñett yii boo ci dëggalee dëgg la, boo ci kafee dëgg la. Salaasun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, an nikaax wa talaaq wa rajaatu. Takk sëy ak pase ak fayli soxna amul kaf, loo ci wax rek dëgg la. Moo tax nit léeg-léeg nit am soxna tudd yëg na am na soxna, nga dem sa kër nijaay da ko nijaay kii de moom takk naa sagar may ma ko, moo la jëlal, am nga soxna, am nga soxna. La des mooy can moo ci des, waaw am nga soxna. Kon yooyu du lu ñuy kafe, nañ bañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel.
Ki nee na lan mooy àtteeb seetaan film yi nga xam ne góor ak jigéen dañ ciy jaxasoo?
Bismillah, loolu dafa xaram. Film yi nga xam ne moo ñuy wax film pornographique, loolu dafa xaram, te ku ne xam ne tamit dafa xaram, ndax lislaam day tere xool awray jàmbur bu dara xewut, rawatina ñu ko xool nag ci xaala bi mooy situation bi, ku ne xam ne araam na. Te suñu borom waxoon na ne qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa qul lil muminaati yaxdudna min absarihinna. Kon jigéen sañu ko, góor sañu ko. Foofu sax am rabt bu fi am bu doy waar ci yaxuddu min absarihim ak min absarihinna ji, ca lam ci teg wa yaxfazu ak wa yaxfasna ja. Day mel ni nit ki ngir mu mën a sàmm boppam ba du njaaloo, faw day dem ak gisam. Abdul Basar mooy dimbale nit ci bañ a njaaloo. Kon naka la nag ak nit koo xam ne dafay seetaan loo xam ne ak ñaawteef lu toll ni ñaar ñu ànd di jote, wala billah, loolu bàkkaar la bu rëy boo xam ne la muy jural borom mooy yàq xolam, la muy jural borom mooy raas ak ragal yàlla ci xolam, la muy jural borom mooy dem ba doyadal lu baax, la muy jural borom mooy dem ba sax du amati ak regg ci wàllum jote. Bu amoon soxna sax bu séq ak moom day mel ni lam doon gis mooy nekk ci xelam, waaye doontu lii lu bon daal la loo xam ne lu mat a teg ci suuf la.
Macha Allah. Ki nee na lan mooy àtteeb seetaan émission yi nga xam ne dañ ciy def ay léeb wala xisa yoo xam ne du dëgg?
Waaw, loolu it du lu dagan ci lislaam. Lépp nun niñ koy firee da koo doonut, ñun wax lu dëgg la ñuy firee lépp. Lépp nag bu ko alxuraan de tudd moom li mu tudd mooy joxe ay misaal ci ay yëf. Loolu nag mas na ko def léeg-léeg ngir yeete ci wax loo garab wala wax loo aw doj wala wax loo ab bahima, ngir yeete dana am. Su boobaa lu ba xam ne wuute nañ ci ndax dagana wala daganut, waaye ñun nii ñu koy defee naan diw am na ñoo xam ne àgg nañ ci danaan maa sama nangam, waaw tudd tur, lii lañ bokk, nii lay def, sama xarit la wala sama nangam la, mu def nangam ak nangam, te li muy wax dara du ci am. Loolu ci wax lu dëgg la bokk, te wax lu dëgg ab jullit du ko def. Bokk na ci yi nga xam ne bañ laaj Yonent bi sax na ab jullit dana ko def, dafa wax ne du ko def. Te it bu dee kaf lañ ci jublu, kaf daga na ci lislaam, waaye ci dëgg, ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana kaf. Am na hadis boo xam ne Anas nettali na ko, Anas bi nga xam ne ab xaadim la woon, nee na daana ma tooñ léeg-léeg di kafam naan ma yow borom ñaari nopp yi, yow borom ñaari nopp yi. Xam nga nit moom ñaari nopp la yam, loolu kaf la, kaf la. Am na bis ak jigéen ñëw ci moom nga xam ak màggat la, na koy damaa bëgg nga ñaanal ma yàlla mu tabal ma àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko màggat du dugg àjjana. Soxna sa wan ko ginnaaw du jooy di dem, mu ne dabal leen ma ko, ngeen wax ko ne ko li ma ko wax mooy kenn du dugg àjjana ak màggataay, ni màggate ni du ci dugg àjjana. Suñu borom day ëllëg mbooleem ñay nekk àjjana dafa wax ne da leen di bind ñu nekk bind bu yees, inna ansha'nahunna insha'a fa ja'alnahunna abkaaran uruban wa atraba. Da leen di tëggaat ñu nekk ay njagamaar, ay xale yu jigéen yoo xam ne Dañuy sopplu waaye nekk ay xiig, nekk ñoo xam ne dañuy maase. Jigéen àjjana kenn du ca mag sa morom, amul sama mag amul sama yaay, ñëpp ay maase. Looloo tax yéen som di ko kon màggat dugg àjjana, waaye du ne ko yow da ngay dugg àjjana, waaye fi ne bu ko leerul doon du ko xam. Loolu kaf la, kaf la. Li ki noonu tamit am na koo xam ne ñëw na ci moom ne ko daa bëgg nga jox ma lu ma sëf, lu ma war, ma ne naaga wala waruwaay bu ma war. Yow sax nag dinaa la jox doomi naaga, doomi naaga, naaga mooy gileem gu jigéen, dinaa la jox doomi naaga. Comme doomi naaga la jëfandikoo, mu jàpp ne gileem gu ndaw lay wax, mu ne ko lu may doyee doomi naaga, mu ne ko fexeel ba gileem ak naaga du ko jur. Fexeel ba gileem rek gu góor gileem gu jigéen du ko jur. Seen nga fi mu waxee ak moom.
Macha Allah. Kii nee na mooy àtte natt yi jigéen ñi di faral di def?
Waaw, natt yi jigéen ñi di faral def bëri na coow lool ci borom xam-xam yi. Moom lañ tudde istirakaat jamiyatil muwaddafin. Yàgg naa am tamit nag, xewut Sénégal dong tamit, Égypte mel na ni siiw na fa lool, am na fa ay coow tamit seen borom xam yi, ñii nee na waaw, ñii neen déedéet. Ci mazhab bii ñu nekk muy Maalik moom dëgg na lu ko, parce que Maalik dëgg na lu ko moom, ndax nee na dafa bokk ci li yéen seen tal tere woon, mooy bor boo xam ne dafa jur njariñ, bor boo xam ne dafa jur njariñ, te loolu dañ koy tere ci mazhab Malik, ci ay qawaid la bokk. Ñu ne tamit dafa bokk ci lebal ma ma lebal la, aslif li aslifuk, boo ma lebalee ma lebal la, sart boobu am ci tax na baaxul. Gis na Muhammad Hassan Dado daf ci fatwa boo xam ne indi na coow ci àll islami bi, ñii ta'yid nañ ko, ñii tanqid nañ ko, di ko contre, mu indi coow lu bari. Waaye daal li ëpp ci borom yi jamono jii moom daganal nañ ko moom, loolu laa mën a wax. Jamono jii ñu nekk ñoom nañ ko jàppee at taawun alal birri wa taqwa, ñoom loolu lañ ko jàppe ñoom, ndax dimbalante la. Ndax nee nañ li ëpp bëri ñu koy def ay fonctionnaire lay doon yoo xam ne leen jublu ci loolu mooy dimbalante, te li la koy xamal mooy chaque jour ki soxla woo lañ koy jox, ñu xool suñu waree joxe ki gën a aajo woo lañ koy jox, moo tax ñu xam ne kon loolu dimbalante la, moo tax ñu daganal ko. Léegi nag kooku borom xam li ñu wax noonu, nit ki mooy tànnal boppam ba xam ban la ci jël, ba xam day jël mazhab Malik li mu ko aaye, waa day jël li mazhab li nga xam ne mooy jumhurul ulama fil asr alwaaqi ci jamono ji ñu toll, ba xam ñaar yëpp bu mu ci jël.
Macha Allah. Mbokk mi nee na lan mooy bon bon yi nekk ci jëf-jëfinu waa Luut ak danger yi nga xam ne moom lay jural ki koy def?
Loolu lu ñaaw loolu la, mooy jëf jëfiinu niti luutu ya ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ci ñaawteef yi gën a mag ci la bokk. Alxuraan dafa waxoon ne ba mu leen di ŋàññi, maa sabaqakum biha min ahad min alaalamin, lii ngeen def kenn njëkk leen ko def ci kaw suuf, yéen ko fi njëkkee. Loolu lu doy waar la. Kon lu ñaaw la loo xam ne li ci nekk ci ay ñaawteef jég na dayo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na leen man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luut faqtulu alfaaila wal mafuula bihi, ku ngeen fekk mu jëfi nit Luut ya, na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def. Loolu lu leer la. Saxaaba ya taraloon nañ atte ba lool, ñoom rey rek lañ ci xamoon, saxaaba ya rey rek lañ ci xamoon. Ku mel Seydina Ali sax am na ci atte yoo xam ne lakk la ca wax, lakk. Seydina Abu Bakar am na comme yabaloon ci gox, kooko génn yem ci ñu koy def, mu yëgal ko Aboubacar. Aboubacar laaj atte boobu Seydina Ali, Seydina Ali ne ko nañ ko lakk, ndax mooy tolloog mbugal ma Yàlla mbugaloon nitu Luut ya. Waaw, ndax la fa ja'alna alayha saafila wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiil, ay dëj yoo xam ne sawar la bàyyi ko la ñu doon joor ginnaaw bu ñu dëppee suuf seen kaw. Loolu ab atte la ci. Waaye teewul nag borom xay wut nañ ci ñetti kuréel ci lan moo war a nekk am mbugalam moom ku def jëfi nit yi Luut, mooy ak ngóor jigéen. Ak ngóor jigéen lañ bëgg a wax, mooy góor guy sëy ak góor ak jigéen guy sëy ak jigéen, mooy li ñuy wax contre nature. Loolu ku mel ne Aboubacar, Seydina Aboubacar ak Seydina Ali ak ku mel ne Xaalid ibn Walid, Abdullah ibn Subayr ak sahaaba yu bëri, ak ku mel ni al imam Malik, imam Shafi, dañoo gis ne mbugalum kuy def ngóor jigéen moo gën a tar mbugalum kuy njaaloo.
Ñu ne kon nan lañ ko war a mbugale? Moo dañ ko war a rey, moo xam sangewu na, moo xam sangewul. Kon kuy def ngóor jigéen kenn du ci xool ba xam sangewu na wala sangewul. Ku ci mel ni Xata Ibnu Abi Rabax ak al imam Awsaa'i ak Qataada ak ñeneen ak ñeneen, imam Ahmad ca la bokk, la ñu gis mooy ñoom ñaar seen mbugal benn ate la. Bu sangewoo nañ ko rasimu, mooy sànni ko ay xeer ba mu faatu, bu sangewut nañ ko dóor 100 yar. Waaye nag am nañu wax lu gën a suufe loolu, lu gën a yomb, te mooy Abu Xanifa dafa wax ne mbugalum ku def ngóor jigéen moo gën a suufe loolu. Mooy lan? Dañ koy yar tanzir. Loolu nag ala ra'yil imam, mooy imam bi mooy xool wala attekat bi lan la koy teg ci ay daan, ndax da koy dóor, ndax da koy tëj, ndax da koy alabaan. Loolu moom lu ca imam dogal, attekat ba lu mu ci dogal, loolu moo cay sax. Ala kulli haal mooy lu ñaaw loo xam ne nit ku nekk war na cay bàyyi xel te war ko wattandiku. Te it fu mu am fu ne nañu mën a xaar mbugal mu ne mën na leen dal, gàllankoor bu ne mën na leen dal, natt bu ne mën na leen dal. Ku koy def tamit ku jikko yàqu lay doon ci moom, koo xam ne am xelam du nekk ak moom, ko stressé wu fu mu toll lay doon. Ku koy def tamit bokk na ci li muy yàqu la mooy diine, waaye tamit ab société bu mu nekk day yàqu, ndax day wàlle ni jàngoro di wàlle. Ndax ñoom nee nañ bañ koy tàmbali, tàmbale wuñ ko woon ci lu ndaw lañ ko tàmbali ba agsi fii. Waaye tamit li Yàlla tëral ci kaw suuf mooy nit ñi di jurante dafiy jóge, bu góor ñi dee ànd ak góor ña, jigéen ñi ànd ak jigéen ña, doom du juddooti. Te loolu taxutoon Yàlla suñu borom sàkk doomu aadama yi. Waxoon ne dama leen bind ci benn bakkan, waaye bakkan boobu ma jële ci ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari. Yoon sax wax ne na ngeen dencante te ngeen fexee bari ay doom, ndax bu ëllëgee yawmal xiyaam damay ëpplante yéen xeet yi ay xeet. Kon loolu tax na nit ki war na ko wattandiku ak la ca nekk lépp ci ay tooñaange.
Macha Allah. Kii nee na ndax joteeg sa soxna ci buntu suuf, ndax loolu jëfi wàllu la wala déet?
Waaw, ci la bokk, ci la bokk. Ak doonte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tudde alluutiyatu as-sughra, mooy jëf ak ngóor jigéen ko ndaw, loolu ko Yonent sallam tuddee. Wax nañ ne nit luutiya ci loolu lañ tàmbalee woon, joteeg jigéen ñi ci seen bunti suuf ba agsi ci lii. Kon képp ku koy def weesoo goo dugg ci ak ngóor jigéen. Waaw, weesoo goo dugg ci ak ngóor jigéen. Yonent bi sax waxoon ne mal'unun man ata imraatahu fi duburiha, Yàlla rëbb na koo xam ne day jote ak soxnaam ci buntu suufam. Waxaa da benn hadis ne laa yanzuru la ila rajulin ata imraatahu fi dubur, Yàlla te du xool jëmm joo xam ne day jote ak soxnaam ci buntu suufam. Kon loolu ay ñaawteef la yoo xam ne moom it ku ne war na koo wattandiku, war na koo daw bu baax a baax.
Macha Allah. Kii nee na lan mooy nisaab yi CFA bi ñu jëfandikoo ci waxtu bi ñu toll?
Nisaa bi CFA ci waxtu wi ñu toll, buñ ko bëggee xam faw rek ñu def ay calcul ci fan la or toll wala fan la xaalis toll. Ndax mu ne muy CFA, muy euro, muy dollar, du ne moom la ñuy asakaal, du ne moom la ñuy asakaal, waaye la mu tollool ci wurus wala xaalis loola la ñuy asakaal. Loolu tamit ab sew sew la boo xam ne ku ne da ko war a bàyyi xel. Boo bëggee xam nisaa bi wurus, nisaa bi CFA fan la toll, da ngay jéem a xam lan mooy nisaa bi xaalis bu gal bi ak wurus yii nga xam ne moom mooy or, luy seen nisaab. Bu dee wurus la, 20 dinaar la. 20 dinaar nan la toll ci ay grammes? Ñu ne mooy 85 grammes. 85 grammes yooyu nag da ngay xam lan la tollool ci CFA, ndax xaalis yëpp ci àddina bi, xaalis àddina bi yëpp ci or lañ ko natt. Waaw, lépp ci or lañ ko natt. Kayit yi dañ ko yor nii rek, waaye dafa am lu muy diir, lu muy dàkk. Mel nit koo xam ne dafa am ci compte xaalis, nit ñëw mu bindal ko fa ci kayit muy ab sec 100 000 francs. Xam nga kayit mu yor moom du 100 000 francs, waaye am na lu muy diir loo xam ne bu fa demee am 100 000 francs. Xaalis yi ñu yor noonu la mel. Xaalis yii taxul ñuy wax, du xaalis bi, déedéet, du xaalis bi. Or ba muy jënd la ñuy dàkk, mooy alal ja, loolu la ñuy asakaal tamit. Boo xamee 85 grammes lan lay jar ci CFA, su boobaa ci ngay doog a mën a xam li ngay joxe asaka, wala am nga nisaab wala amoo nisaab.
Loolu nag ni nga koy xamee mooy da ngay laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy muy seen xam-xam màcc loolu mooy tëgg yi, wala nga gëstu ci wàllum xam-xam boobu. Boo duggee ci gëstukaay da ko xam fan la toll, da nga ko mën a xam. Bu dee ci xaalis bii di xaalisu gal, 200 yoon, 200 dërëmi yoon, su 200 yi, 200 dërëm ci xaalis bañ doon jëfandikoo ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nisaab. 200 dërëm yooyu nag, dërëm bu ne war ngaa xam lan la war a tollool tey. Buñ ko boolee 200 dërëm yépp mu ngi tolloog 595 grammes, 595 grammes ci xaalis. Un gramme mu xaalis bu nekk ci jamono jii tey mu ngi ci diggante 652,67 ak 700 francs, ak 700 francs. Léegi nag boo ko bëggee xam da nga def 652,67 multiplié par 595, suba da lay jox 388 338 francs virgule 64. Loolu mooy nisaa bi xaalis ci jamono ji ñu toll. Bu fekkee da ngaa def 700 francs, day nekk 420 000 francs. 700 multiplié par 595 grammes day def 420 000 francs. Ñaari njëg yooyu am na ci xaalis. Bu fekkee ci or bi la, moom it bu fekkee 24 grammes la, moo ci gën a xaw a kawe. Am na 21, am na 22, am na 18, waaye 24 bi mi ngi ci diggante 57 000 ak 58 683. 58 683 yooyu nag moo ngay multiplier par 85, mooy nisaa bi or ca asruna dinaar ya. Bokk ci darboo dalay jox 4 988 082, 4 millions 900, parce que 5 millions yi maa ngi tuuti. Loolu nag indi na coow ci borom xam-xam yi, ñu ne bu ñu bëggee xam nisaa bi xaalisu CFA ban xayma la ñuy jël, ndax xayma xaalis la ñuy jël bee 388 000 bi 4 millions 980 nangam, c'est ngeen soree, ban xayma la ñuy jël su boobaa? Borom xam yi nee nañ xayma bi gën a néew ngay jël, ndax moo ëppal ñi ñu koy jox njariñ te mooy ñu ñàkk, ndax moo tax ñi mën a jox asaka bëri. Bu fekkee 5 millions yi maa ngi tuuti la, ñi ko mën a denc ren ba déwén te duñ ko laal bëriwul, te saa yu yéesee 4 millions 980 nangam yooyu rek doo joxe asaka su boobaa. Te booy yoree 388 000 ren ba déwén asakaal ko. Kon loolu moo ëppal njariñ ñi ñuy jox asaka. Moo tax ñu ne kon yóbbu ko ci xaymay xaalis moo gën ñu koy natt ci xaymay or. Kon foofu ñaari xayma yooyu daal nit ki mooy xool ban la ci jël, ba xam day jël xaymay or bi mu ne 4 988 000, wala boo xam day jël xaymay xaalis bi nekk 388 000, moo xam ban la ci jël.
Macha Allah. Kii nee na dagan na ci commerçant mu génne asaka ci marchandise bu muy jaay?
Déedéet, loolu du dagan. Li tax du dagan mooy ba tey li ma waxoon ci xaalis bi laay waxaat ci marchandise. Marchandise yi ñuy jaay ci bitig yi, moo xam alimentation la, moo xam quincaillerie la, moo xam divers la, moo xam bu mu maa doon, marchandise yooyu asaka waru ca. Li ci dugal asaka mooy commerce bi ñu ci def kese. Ku amoon sa magasin boo xam ne toll ni jàkka ji, def ko ba mu fees dell ak ay matelas wala ay moquette wala ay rajo, yaa xam loo ko def ci xeeti marchandise, waaye jaayoo ko, day nekk looy jëriñoo rek, loolu asaka du ci war. Kon commerce bi ci am rek moo tax asaka war ci. Kon soo ciy asakaal, xaymaam ngay asaka, waaye du moom. Kon li nga ko jënde woon ba teg ko muy marchandise bi, bis bu ñu ko dee asakaal, xaymaal xayma ci. Xayma jooja nag du ne moom mii ngay dàkk li nga ko jënde woon, waaye li muy jar ngay xayma. Ni ko noonu boo xaymaa marchandise bi lépp li nga yor ni mu toll ci alal nga bind ko, ak li nga am ci CFA ni mu toll, ak li nga am ci bor yoo yaakaar ñu fay la ko, loolu ngay boole mu nekk benn somme. Subaa bu ci asaka waree nga asakaal ko, waaye sañoo joxee ci marchandise mi asaka moom, moo xam marchandise bu maa doon ci xeeti marchandise yépp.
Mbokk mi dane wuute gi am ci ndax commerçant bi daa war a génne asaka ci prix bi mu jëndee marchandise bi
Prix bi muy jaayee lay xayma buy xayma alal ci, waaye du doon prix bi mu jënde, ndax dañ ko wax ne ko asaka jot na, xaymaal sa alal. Fekk jëndoon na marchandise ba teg ko, marchandise bi mu jënd amaana bi mu ko jëndee ak tey mbir ma soppiku na ci gën a wàññiku wala gën a bari. Tan dañ ko joxeloo asaka ci li mu yor, kon du xool la jàll, li teew lay xool, li muy jar tey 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 loolu lay xayma na mu toll mu jënd ci asaka, waaye du ne la mu jënde woon.
Macha Allah. Ki dane ana yan daase moo nekk ci ñàkk génne asakay mburum koor?
Waaw, muurum koor farata la joo xam ne suñ boroom dogal la yun sax moo ko faratal ci ndigal boroomam. Kon képp koo xam ne defu ko mooy na Yàlla, mooy na ab yonentam, jiyoo na ndigal Yàlla tamit, jiyoo na ndigal yonentam, def na tamit lu xaraam, te loolu day na sëkk ngaañ te bàkkaar la tamit, ndax bu santal na Yàlla bu xasee ba ñëw ko wan ginnaaw rek def nga ak mooy Yàlla, te ak mooy Yàlla bàkkaar la.
Ki nee na lan mooy àtteeb li ñuy wax lido ci lislaam?
Lido borom xam-xam wax nañ ci, wax nañ ne dafa xaraam, dafa xaraam ndax hadiis da cee rot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa jël lido di ko foye, mel nga ni ku jël sa loxo sóob ko ci ndawalu mbaam xuux ak deretam, ak deretam. Kon man laiba bi nard fa ka annama sabaxa yadahu fi laxmi xinsiirin wa damihi. Am fu waxee ne man laiba bi nard faqad asa Allaha wa rasulah, ku fo ci lido may nga Yàlla ko yonentam. Ñu ne nag sóob nga ci loxo sa loxo ci yàpp mbaam xuux ak deretam mooy lan? Mooy mel na ngeen ni ku ko lekk, waliyaas billah. Kon am nga Yàlla la. Donte borom xam yi nag indi nañ ci ay teqale, wax ne bu fekkee dafa ànd ak carte, mooy am gañe, mooy teg xaalis ñu ciy gañe ak perte, subaa dafa xaraam, day dugg ci maysar. Bu fekkente nag dañ koo def rek ci am fo kese kese kese, subaa dañ koy sib sib gu tar lool ndax hadis bii ñu waxoon, sib gu tar lool ndax hadis bii ñu waxoon. Te nag la gën mooy yu mel noonu nit ki di ko wattandiku, ndax ab jullit war nay wattandiku def loo xam ne daf koy jural sànq waxtoom ci lu amul njariñ, di ko tàqale sax ak léeg-léeg mu bañ a def, mu mën a def ay waajibam, di ko yóbbu sax léeg-léeg mu sànq am waxtoom ci loo xam ne du ko juralal njariñ lu tey wala njariñ lu ëllëg. Moo tax kon ñàkk gi def daal moo gën a wóor, waaye tamit def gi am na ay daasa ginnaaw ba addis rot na ci, te yonent bi lu mu wax dëgg la, kon bàyyi gi daal moo gën.
Macha Allah. Mbokk mi nee na daa bëgg koo firil aaya bi nekk ci suratul Mumtahana, yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum.
Waaw, aay boobu li ko tax a jóg dafay tënk lenn ci histoire boo xam ne dafa amoon ci bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waaj fatxul Makka. Fatxu Makka bu ñu koy waaj dafa am ndaw su jógee Makka ku ñuy wax Saarata, amuñu ne mi ngi tuddoon Kanuut, nekkoon ab gorel ci Banu Abdul Manaaf, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jóge Makka ñëw Madina. Mu di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko looy dox, da ngaa ñëw ngir tuub? Mu ne ko déedéet, dama am soxla te yéenay samay mbokk di sama famille di samay kilifa, ma ñëw fi bëgg ngeen sang ma, ma jox ma yére te it jox ma alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ñi nga xam ne ñooy Banu Abdul Muttalib yi, na leen na ngeen ko jox, ñu jox ko lu bëree bëri bëri. Ku ñu wax Xaatib ibnu Abi Baltaa daal di bind aw kayit jox ko ndaw soosu, ne ko nga yóbbaaleel ma ko ca kilifay waa Màkka ya, joxal ba leen ko, dinaa la jox 10 dinaar boo fexee ba mu àgg ci ñoom. Neexale ko 10 dinaar, ndaw sa jël kayit wa denc ko. Mu dem rek Jibril ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na ndaw si fi jógee ci yow, ma nga toll ci xur yu ñu wax Rawdatu Xoox, yor na aw kayit woo xam ne kenn ci sa ñoñ ñoo ko jox muy jëmee ko ci yéefari Makka yi. Yonent bi woo Seydina Ali, woo Miqdaad woo Ammaar, ay gawar yu takk woo leen ñu ñëw, mu ne leen kaay leen ngeen dabali ma as ndaw soo xam ne ma nga ca fu ñuy wax rawdatu xaax, bu ngeen demee am na kayit yor, indil leen ma ko, bu leen ko def dara nag, bu leen ko nangoo jox jël leen ko te ñibbisi, bu leen ko def dara. Ñu daw ba àgg foofa, Yàlla ñu fekk ko ca xurwa wala ca barab ba, laaj ko ko, moo ne man yoruma dara, waat ci Yàlla ne moom yoru dara. Ñu wàcce ko warwaay bi mu waroon, wisit fépp gisuñ dara, bay waaj a delluwaat. Seydina Ali ne leen li ma mën a waat mooy yonent sam du wax lu amut, li wax am na. Bu ñu dëppaat, Seydina Ali rocc jaasim ne ko futti la ba nga set, bu ma gisul dog sa baat laay def, waaye kayit du mënta ñàkk génn, yonent sam du wax lu amut. Mu door a génne kayit yi ci ay lettam jox leen ko. Kayit yi ñu bind ca kayit yi mi ngi bàyyi ko ci Xaatib ibn Abi Baltaxa jëm ci ay nit ci waa Makka, ne yonent bi day mi ngi leen di waajal, wattandiku leen seen bopp. Jël kayit indi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent woo Xaatib ne ko la jublu, mu ne ko du ak murtat, du ak gërëm ak kéefër, du génn ci diine ji. Mu ne kon lu mu ne ko damay ab doxandéem ci Makka, bokkuma ak ñi nga xam ne ñoo gàddayee Makka ñëw fii, am fa ay mbokk ak njaboot, man amoo fa benn mbokk, dama fa am njaboot, am fa alal. Ma xam ne bu ñu yëgee sëg ñëw jombut, bu ñu jógee di dal ci kaw ñi amul doole, daan dal sama alal, dal sama kaw njaboot. Ma bëgg leen defal njekk loo xam ne daa tax ñu bàyyi ma sama alal, bàyyi fa sama njaboot. Yonent bi ne wax na dëgg. Seydina Omar ne déedéet, bàyyil ma dog baatam baat naafiq bi. Yonent bi ne ko Omar, naka ngay rayee nit koo xam ne daa fekk woon Badar, te Yàlla wax ne waa Badar bis ni ki tey duñ defati loo xam ne topp naa ko, lu def jégal naa leen. Seetal loolu. Ca loolu nag ci la aaya bi wàccee, suñu borom indi ab atteem wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ne Yàlla mooy seen borom, gëm ne yonent bi salaam mooy seen yonent, gëm alxuraan, gëm diinam ji, laa tattaxisu aduwi wa aduwakum awliya, bu leen jël sama noon man Yàlla, te kooka tamit mooy seenum noon, ngeen leen jàppe ay xarit. Ëpp naa xalaat, bu leen ko def. Ba tax tulquuna ilayhim bil mawadda, ngeen leen di sàkkoo jokk ci wàllu cofeel, loolu ëpp naa xalaat. Fekk ñoom yemun ci rek ci nekk noonu Yàlla ak yonentam ak yéen ñi di jullit ñi, waaye wa qad kafaru bi ma jaakum min al haqq, weddi nañ la Yàlla jox leen ci yonent bi ak alxuraan ak diine ji, weddi nañ ko. Yemuñ ci de, waaye yuxrijuna rasula wa iyaakum, ñu génn yonent bi këram, génn leen yéen tamit, lépp ñu def ko. Seen nga Yàlla mi ngi leen di yedd ci est-ce que xam ngeen li ñu leen def yéen ba tax lii lépp dal leen, fàttali na leen démb. Te leen la waralu ko mooy an tu'minu billahi rabbikum dong, gëm gi ngeen gëm seen borom moo tax ñu jàppale leen ay noon, moo tax ñu noonoo leen, génn leen, génn seen yonent. Mu tekki ne in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa ibtiqaa mardati, bu fekkente ne daal li tax ngeen gàddaayee Makka ñëw Madina xeex ci sama yoon wee tax ak sàkk sama ngërëm, laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya, bu leen jàppati mukk koo xam ne sama noonu la di seen noon muy xarit. Daal ne nag tusirruuna ilayhim bil mawadda, ngeen di nëbbu ak cofeel jëme ci ñoom. Waaye nag wa ana a'lamu bi ma axfaytum wa ma a'lantum, man Yàlla xam naa lépp lu ngeen nëbbu, man Yàlla xam naa lépp loo xam ne feeñal ngeen ko. Wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa sabil, ku ko def ci yéen na xam ne réere na yoonu Yàlla wa. Kon loolu mooy yedd gi nga xam ne Yàlla indi na ko ci ginnaaw xisa boobu noonu.
Macha Allah, leer na nañ barkal. Ki dee laaj ne lan mooy asakay mburum koor?
Murum koor farata la soo xam ne ci nettali Abdullah ibn Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo farataal muurum koor ci képp koo xam ne ab jullit nga, góor nga, jigéen nga, mag nga, ndaw nga, gor nga, ab jaam nga. Kuy jullit rek bakkan bu ne farataal na ko ci yow, mu nekk àndaar Ci aw ñam, moo xam tamr la, moo xam sha'ir la, moom la ko tuddee. Kon muurum koor farata la joo xam ne lislaam moo ko farataal. Abdullah Ibn Abbas nee na yun sam farataal na muurum koor mu nekk laab ci ki wooroon ci yaari yëf, mooy ay larax, mooy caaxaan yi nit baaxoo def, waaye tamit ak li nga xam ne moom mooy ay wax yu amul njariñ yi nga xam ne def na ko ci biir weeru koor yi, loola da ko ci laabal. Waaye yemu ca, mu nekk aw ñam woo xam ne dañ ciy dimbale ñi nga xam ne dañoo néew dal tamit ci bis boobu nga xam bisu korite la. Bu xam bu ñuy wax Waki' nee na muurum koor ni ñaari sujjóoti njuumte mel ci julli, ci defar julli gu yàqu la ca manqué mu koy mottali, noonu la muurum koor mel ci weeru koor ci mottali la ca manqué.
Macha Allah. Mu ne it ana nuñ koy génnee moom muurum koor?
Liñ koy génnee mooy kenn ku ci ne yaa ko war a génneel sa bopp. Bu fekkente ne mu kàllaf nga te nga am ko ci bisub korite bi, boo ko amee ci bis bi tax ñuy wax, te génne sa dundub bis, dundub korite bu jàllee, te bisu tey bi, bisu korite bi, sa dund bu ci jàll, bu ci génnee lu ci tege rek, bu matee muurum koor war nga ko génne. Génneel ko sa bopp, génneel ko képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci lislaam. Ci lislaam nag laa wax. Loolu nag weesuwut say doom yu góor bu ñu mësee rëgël, say doom yu jigéen bu ñu amagul borom kër bañ jébbal leen seeni borom kër, sa ñaari waajur bu fekkee dañoo ñàkk, nekk noonu sa soxna tamit ak lu mu bari bari alal moom yaa koy génneel moom sa soxna. Ñii mooy ñi nga xam ne lislaam daa waral ci yow nga dundal leen. Kon yaa koy génneel sa bopp, génneel ko ñii ñëpp. Keneen ku moo doon ko ñii tamit waru la, waaye boo ko génneelee doy na ko sëkk. Waaye teewul nag na nga ko ko wax ngir mu am moom it yéenee xam ne joxe na muurum koor moom it. Kon noonu lañ koy génnee mu toll ci àndaar. Àndaar nag borom xam ne dañ ci wute, ñi ne 2 kilo la, ñu ne kilo ak liibar, ñu ne 2 kilo ak liibar, ñu ne 2 kilo ak 200 grammes, ñu ne 2 kilo ak 600 grammes. Bëri na ay wax. Loolu li tax mu am sew-sew bu ndaw la, mooy àndaar nekkut mawzun, nekkut lu ñu peese. Moom maqiis la, lu ñuy natte la, waaye du lu ñuy peese. Masalan bu ñu tegoon fii benn potu ndagg, duy ko ba mu fees dell ak gerte xott sotti, duy ko ba mu fees dell ak ceeb sotti, duy ko ba mu fees dell ak mboq sotti, yóbbu ko ci bitig ba. Ndax njëg yi bu ñu demee bu ñu ko peesee poids yi ñooy tolloo? Duñ tolloo, te ñëpp ñoo bokk, kenn ku ne ndagg bu fees la. Àndaar nattukaay la, du peesewukaay. Moo tax kon ci lañ koy sotti na mu dijje ak na mu sawee ni la kilo yi di wuutee, ci la kilo yi di wuutee wala ci la poids bi di wuutee. Waaye nag bu dee fii ci Sénégal, li ma gis démb li nga xam ne moom mooy ñu yor wàllum kër asaka yi, li ñu xayma mooy 2 kilo ak genn wàll liibar ci pepp mu ceeb bu digg doomu, muy ceebu siyaam. Bu fekkee xaalis la, 200 dërëm. Ak donte loolu am na ay wax ci marché bi moom génn xaalis muuram koor.
Macha Allah. Kii mu ne ana ban waxtu lañu war a génne moom asakay muurum koor?
Waxtu wi nga xam ne moom lañu soppi ko génne mooy bu fajar si xaree ci bisu korite bi, bala ngaa julli ci. Diggante fajar si xare ba keroog ngay julli ci, diggante boobu lañ sopp ku ko fi génne. Waaye dagan nañu génne ko lu jiitu loolu, maanaam bu ñu nee weer feeñee ci guddi gi dagan na, la ko jiitu benn fan dagan na, 2 fan ba 3 fan dagan na. Diggante yi kon am na waxtu wu dagan, mooy la jiitu xaruk fajar ci bi ci korite bi. Am na waxtu wu ñu xam ne wuñ taamu mooy bu fajar si xaree ba keroog nga julli ji. Am na waxtu woo xam ne moom dañ koo tere, mooy ginnaaw julli. Ginnaaw julli yoon sax nee na képp koo xam ne génn nga muurum koor laataa ngay julli ji, am nga tiyaabay muuru koor. Ku julli ji ba ñëw dara ko génn nag, ab sarax rek la, ab sarax.
Macha Allah. Kii mu ne ana ñan lañuy jox asakay muurum koor?
Muurum koor, boroom xam-xam yi li ñu wax mooy dee su ca topp ña ñuy jox asaka, mooy juróom-ñetti xeet yee. Moom ki ñu koy jox na nekk ab jullit, Na nekk ku ñàkk, na nekk as gor te ba jaab jaam. Kon bu doon su jamono ab jullit la te ñàkk rek doy na sëkk. Amaa nag juróom-ñetti asnaaf yi la ñu waxoon ca asaka di su ko ci xool.
Kii mu ne ndax dagan na leb génne asakay mburum koor?
Ku yaakaar a fay, ku am yaakaar ci ne am nga da nga am loo fayee, dañ laa sant sax nga leb joxe murum koor. Waaye koo xam ne yaakaaru ko fenn moom, loolu du dagan ci moom.
Kii mu ne ana ñan lañ war a génne asakay mburum koor?
Ñun li ñu ko war a génneel mooy ñi ma waxoon léegi, mooy koo xam ne yaa ko war dundal, yaa ko war dundal. Képp koo xam ne waroo ko dundal, muuram kooram waru la. Waaye ko war dundal rek, moo xam koo xam sa doom la, li fekk muy kàllafe, bu dee sa waajur bu ñàkkee ak sa soxna, ñooñu ñi nga xam ne ñoo leen ko war a génneel.
Kon xanaa mel na ne loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj. Kon di sant Sëriñ Muntaxa bu baax ci tontu yu am solo yu leer yi nga xam ne jox na ko yitte, te it wane na ne gëstu na ko bu baax, def ci lu mu man ngir lépp rek mën a leer. Kon
Ñu ngi jégg lu baax nag ci kaddu yi, rawatina ci xadaratu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci wax ji. Lu ci jubul rek, lu ci dëng, nga xam ne sunu néew xam-xam ak néew gëstu moo ko waral, waaye la doon yéene ji mooy lépp jaaru ci yoon. Lu ci jub Yàlla la, lu ci jubati nag néew doole doomu aadama la. Yàlla nañ ci Yàlla jéggal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa ku tedd gi, Sëriñ Bassirou Al Imam Mbacké. Suñ ko tuddee rek tudd nañ kilifa yi fi teew yépp. Di nuyu mbokk taalibe yi, di ñëw rek di leeral tuuti lu jëm ci liggéey bi. Xam ne dañoo dénkoon li nga xam ne moo nekkoon wàllu commission finance bi, maanaam lu jëm ci wàllu xaalis bi, ñu ko doon saytu, doon ko jële ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañ ci doon barkeelu. Waaye xam naa xaw na bari tuuti, waaye dañ koy tënk rek ci tënk bu gàtt rek. Ci niñ koy tënkee mooy li nga xam ne moom lañ fi jot a dajale bi ñu commencé aj weeru koor bi ba léegi, mu ngi toll ci 1 062 000. 1 062 000 moom lañ fi dajale. Waaye dañ doon def àjjuma ju jot, dañ doon jël ci barkeelu boobu di ci def lu ñuy wax ay ndogu yoo xam ne dañ koy jox mbokki taalibe yi ñu koy jëfandikoo. Doon nañ ci jël loo xam ne tamit dañ ci organiser lu jëm ci wàllu waxtaan yi, conférencier bi ak ñi nga xam ne ñooy wàllu média bi, li nga xam ne ñoom dañ leen ko doon jox ñu koy barkeeloo. Waaw, bi ñu xoolee daal li nga xam ne moom lañ dépensé ci ñeenti àjjuma yépp, bi ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 973 550. Li nga xam ne moo fi des ci kees gi tey bu ñu paree mu ngi toll ci 109 550. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne amaloon nañ ko fi ci weeru koor bi. 1 062 000 lañ jot a dajale. Li nga xam ne jox nañ ko ci mbokki taalibe yi mu ngi toll ci 973 550. Li nga xam ne moo des ci kees gi mu ngi toll ci 109 550. Ñuy sant daal mbokki taalibe yi nga xam ne yépp barkeelu nañ ci, dugal nañ ci seen loxo. Di sant tamit mbokki taalibe yi xam ne amoon nañ yéene barkeelu ci, waaye suñu borom dogalu ko. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye bu ñu tuddee ñenn rek xëy na dinañ yóbbaale ñëpp. Waaw, bu ñuy tuddee ku mel ne Sëriñ Mor Dia, tudd ku mel ne Sëriñ Bassirou Diop, tudd ku mel ne Sëriñ Massamba Dia, yaakaar naa ne ku mel ne Sëriñ Cheikh Bil Sey, Sëriñ Abdou Hakim Sylla, ñooñu dinañ yóbbaale ñëpp rek. Ñu xam ne daal mbokki taalibe bi yëpp daal jàppoon nañ ci liggéey bi. Waaw, ñu xam ne daal li nga xam ne moo jëm ci wàllu finance bi ñu dénkoon ñu ko, loolu moom lañ fi amaloon ci weeru koor bi. Ñu ngi jéglu bu baax a baax nag ci jël kàddu gi ci kanam sëriñ, ñu ngi jéglu bu baax a baax.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, bi fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim, di borom kër gi itam. Ñu tàmbalee nuyoo bi ci moom di jàll ci mboolem ak njabootam, te ak njabootam mooy umma islaamiya bi ak rawatina taalibe murid yi, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ñuy ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ko ñaanal itam Suñu boroom ba gën ñu ko fee bàyyil te may ko ak wér ak kàttan ba naal yi mu naal liggéeyal si Ahmadul Xadim mu matal ko te ànd ko nun ci daraje Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu itam ñuy sant ak di dalal ak di yaatal sunu gan yi nga xam ne ñoo fi ñëw, te di ay gan yoo xam ne itam ñooy borom kër gi itam, ndax ku bàyyi ko kër Sëriñ Muntaxa ñëw kër Sëriñ Muntaxa moom sa kër ga ñëw rek. Ñi rafetlu bu baax teewaay bi, di rafetlu itam liggéey bi niñ ko liggéeyee, te di ko tàmbalee ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy moom Sëriñ Muntaxa, moo ànd ak Sëriñ Muntaxa Seck ak Sëriñ Muntaxa Gueye ñëw wuy si fii liggéey fi liggéey bu rafet bu sell bi. Ñu koy tàmbalee ci moom waaye di ko jàllale ci mboole ñu àndal jëpp. Sëriñ Muntaxa itam yow ñu ngi rafetlu waxtaan wi lool, dëgg Yàlla ànd naag xam-xam bu baax a baax, ànd naag pas-pas, ànd na ak yéene, leer na itam, tënku na itam. Li ci am solo mooy am njàngale la. Am njàngale nag li ci baax mooy ci boroom dimbale kiy jàng mu mën a dégg, mën a topp. Kon Yàlla na suñu boroom defal ak dégg, defal ak topp. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy waa muassasa bi, nga xam ne liggéey bii ñoom dañ ma koy dara jaale rek naan maa ko xalaat, waaye ñoom ñëpp daal noo ko ànd rek, ku ci am xalaat bu rafet indi ko, ku ci am doole indi ko, ba lépp mën a rafet, mën a mel ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon ñoom ñëpp ñoo amee sant gi, ñoom it cant gu ñu ma sant rek man war naa leen sant cant gu ëpp. Te loolu ma koy tàmbalee ci sunu mag Cheikh Massamba ak sunu doom yi Sëñ Xaadim, Sëñ Cerno ak Sëñ Xaadim, Sëñ Abdou Lahat, ak boole ñi nga xam ne itam ñoo doon ŋànk muassasa bi di bokk ci jëwriñ yi, ñu Sëñ si Asfal mi doon wax léegi ak Sëñ Seexuna Ñaan ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xarala yi ñëpp, kenn ku ci ne sab liggéey wax dëgg Yàlla la cay sawal matal nga ko sëkk te rafetal nga ko lool. Mboolem ñi nga xam ne itam dañoo yor leneen ci biir liggéey bi ba ci ñi wuy si nga xam ne dañuy féetewoo déglu it, ndax kuy wax ku nekk ku la déglu nga bëgg. Ñoom ñëpp cant gi ak seen ba ci ñoom bayuñu kenn. Di ñaan suñu boroom nangul ñu jëf ci rek, ndax mbooloo moo xam ne ay ndaw lañ te bëgg lu baax tax ñu taxawal loo xam ne di dundal lislaam, di yëkkati seen alal di ko ca def, di yëkkati seen doole ñaq di ko ca def ak seen lépp ngir rek bëgg lislaam ji gën a taaru, gën a mat, ngir rek bëgg nit ñi itam am seen diine, am ci ak leeral, am ñi néewoon doole am ndimbal luñ mën a suturloo. Loolu lépp luy jëme lislaam kanam rek la, te luy taaral lislaam la, rawatina yoonu murit. Kon nag ndaw yooyu yi nga xam ne ñoo taxawal loolu, àndandoo ko noonu, rafetal ko loolu, seen alal fekku ko, seen leen fekkiwu ko, ñu ngi leen sant sant boo xam ne wax dëgg Yàlla am na fu mu tàmbali waaye amul fenn fu mu yem. Di ñaan sunu borom mi nga xam ne moo tax ñuy jëf, suñu borom nangu seeni jëf te Suñu boroom it xam na, am na itam, ñu ko ñaan mu fayal leen boppam, te fay gi itam mu def ko ci kenn nu mu tolloo moom suñu boroom ci darajaam ak mu baaxam. Yàgg nañ koo def 2 at ba 3 ci ren, waaye bu ci ñëw rek gis naa ne day gën a mat, gën a taaru, gën a rafet, ba lépp loo xam ne manqué woon na ca ba jàll wala ñu soxla woon ko te jotaguñ caa àgg, gis nañ ne bu ñëw rek danañ ci jëm a mottali loola. Kon nag fii ñu tollu ren nii, Yàlla nañ ko weesu bu baax a baax te fekkee déwén bu baax a baax ci daraja Sëñ Tuubaa. Kon ñi nga xam ne sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp itam. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. رحمن هب لجميع الخلق بحب الشر كل مفسدة فمن الخلق يا مالك الملك يا من جل عرفه يرحم جميع الورى يرحم يا مالك الملك يا من جل يرحم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.